Règlement. Donc quelqu'un qui est comme ça du bëgg justice am ci réew.
Ah, entre parenthèse, Diomaye nee na day dem, day def tournée économique ci Tambacounda, Kédougou, du 5 au 9 février. Te kee Oussou nee na day dem Guinguinéo te dëkku Pape Malick du 7 au xaw ma 8.
Waa Guinguinéo nag, nañ stand by fee waa Guinguinéo.
Ak mbéj bi lañ leen.
Guinguinéo.
Ah.
C'est un message bu ma leen di lancer. Defuma appel à l'ordre, à trouble à l'ordre public. Defuma appel à xawma lan nu mu demee. Mais Guinguinéo dañoo fekk seen ki nga xamante ni mooy président conseil départemental. Te la am Guinguinéo yëpp mu def ko fa nag. Le plus jeune président conseil départemental.
Dëgg la, muy Pape Malick Ndour.
La fa am yëpp ci lu baax, Pape Malick Ndour moo ko fa def.
Loolu dëgg la.
Ñu jël kooku noonu, toroxal ko, bëgg ko réduire au néant pour mën a ñëw récupérer base bi nga xamante ne moom moo am Guinguinéo.
Dëgg la.
Pour mën a ñëw nelawal waa Guinguinéo. Parce que jamono ji bu fekkoon Pape Malick Ndour Guinguinéo, moom mu ñëw fa, la mu wax Pape Malick Ndour dana ko teggi wax li dëgg.
Ak a leer.
Léegi nag waa Guinguinéo ñoom ñoo war a xeexal seen bopp, parce que ça y va de l'intérêt de leur localité. Ndaxte Pape Malick Ndour bii njiit bu baax la.
Dëgg la.
Waa Guinguinéo xam nañ ko, waa Kaolack ñëpp xam nañ ko.
Dañu koy faagaagal.
Bu ñu nangu mukk ñuy faagaagal Pape Malick Ndour ba pare di ñëw foofu noonu di fa def ay yaataa yumbe, bu ñu ko nangu.
Dëgg la.
Man de su ma nekkoon Guinguinéo du ma ko nangu. Loolu parenthèse la woon. Léegi Ousmane Sonko dafa am lu mu bëgg. Li mu bëgg mooy, te li mu bëgg li ko koy may mooy pour mu nekk président de la République.
Mooy lan? Loolu kese la, loolu dong la.
Comprendre de. Maanaam li mu bëgg ci réew mi, pour mu am ko, il faut mu nekk président de la République.
Dégg naa.
Mooy yoon bi.
Waaw, tant que nekkul président du mun def.
Li mu bëgg. Merci beaucoup. Donc loolu tax ma ne li mu bëgg boobu noonu, est-ce que dana ko am?
Du ko nekk de.
Mooy est-ce que dina nekk président pour am li mu bëgg? Te li mu bëgg, da koo théoriser. Kee mu ngi koy concrétiser.
Dëgg la.
Dinañ ci ñëw.
Waaw, dinañ si ñëw.
Waaw.
Elmat moom fi nga laal baan moom lañu tëjee.
Léegi Ousmane Sonko ci yoon bi mu nekk mooy bëgg a nekk président de la République.
Dëgg la.
Mais est-ce que yoon bi mu ko bëgg a defee dana ko may wala déet?
Dëgg la.
Parce que Ousmane Sonko dafa bëgg coûte que coûte, coûte que coûte, maanaam la nga xamante ne waxoon na ko ci rapport Prodac bi ba mu tere koo Candidat.
Mu nekk dëgg. Voilà.
Maanaam ñu dëggal ko.
Dëgg la.
Maanaam lii du dëgg, mais da ngeen ko war a dëggal, parce que man maa ko wax.
Dëgg la.
Moo tax Yoro Dia di ko woowee Sonko premier. Il se prend pour le roi quoi, pour le prince de ce pays là boo xamante ne daf ko doon ci ay maamam.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Wax naa dara. Loolu il faut mu am.
Par force.
Dëggal leen ko, même bu amul sax nee leen yar xam.
Lijjanti leen moom ba mu nekk dëgg.
Moo tax toujours li muy def, xam na ne obstacle am lépp justice la. Te lim foogoon ne loolu la justice di doxee. Bi mu ñëwee wax na ko, nee na l'état profond bi mu fi fekk, réalité étatique bi mu fi fekk. Te dafa waxoon ne moom gëmul ne état profond am na. Mais tey bi mu ñëwee xam na ne Macky Sall ak waa këram, ñooñu dañoo nekkoon tout simplement les personnes visibles li nga xamante ni moom mooy état. Mais ñiy doxal état dëgg si deep state, ñooñu saawaay ñoo nga fa. Te ñoom fa lañ leen fekk. Léegi nag comme xam na ne mbir mi nam ko foogee woon doxewu ko noonu, du doxee noonu, dafay ñëw am ay juge boppam, am ay magistrat boppam, lu ko neex def, lu ko neex wax, ku mu neex tëj, ku mu neex tijji.
Wallaay.
Mu ñëw gis ne mbir mi doxeewul noonu nag. Ndaxte bu ñu fàttale ko bi ñu doog a falu, Sonko Grand Théâtre mu ngi ne tous ces magistrats là mooy ñi nga xamante ni sont corrompus, dinañ leen fa jëlee, indi de vrais magistrats.
Loolu moo ko waxoon.
Def nañ fi ñaari conseil supérieur de la magistrature. Magistrats yi fi nekk yëpp ñoom ñoo leen fi teg. Ba tey moom Sonko amagul li mu bëgg.
Ministre bi dama ko fi teg.
Waaw.
Te ba tey xolam si mais moom ko
Ba tey amagul li mu bëgg. Li mu bëgg nag mënta am.
Déedéet.
Mënta nekk, c'est pas possible.
Dëgg la.
Bu ko neexee na indi, xoolal, na indi magistrat yëpp. Xanaa magistrat yi bañ a tënku ci ay textes.
Wallaay.
Topp ko ci émotion. Loolu rek mooy tax mu am li mu bëgg. Te yaakaaruma ne magistrat yi dinañ tayle seen carrière pour defal ko moom li mu bëgg.
Dëgg la.
Waaye yow li nga bëgg mënta nekk.
Mënta nekk.
Yoon nee na la mënta nekk kay. Doo sant Yàlla, dem toog wala nga dem seeti leneen, wala nga toog ci sa poste premier ministre bi liggéey te noppi.
Dëgg dëgg, damay ñu jàmm.
Pourquoi j'ai dit que Ousmane Sonko déteste le pays, le Sénégal? Ousmane Sonko mosul wax lu baax ci réew mi.
Mosu ko wax.
Mosu koo def tamit.
Dëgg la.
Yéen da ngeen di fàtte Ousmane Sonko moo teg Ziguinchor ne Macky Sall bëggul Ziguinchor.
Moo ko waxoon.
Ak Joola.
ak Joolaay moo ko waxoon.
Moom ci yeggul, yemul ci déclaration ne. Ousmane Sonko dafa bind Nations Unies vilipender Sénégal pour ethnicisme.
Dëgg la.
Parce que nee na dañuy persécuter Joolaa yi fii. Macky Sall da koy def. Ousmane Sonko moo ko bind. Daf ko bind, daf doon vilipender Sénégal ci loolu noonu. Ku dem bay def loolu te yow gisoo benn yoon loo nga xamante ne amuloo ay preuves yu étayer say propos, kooku bëgg nga Sénégal?
Déedéet, bëgg Sénégal.
Donc moom ci dynamique moo tax bu demee beneen dëkk di attaquer li nga xamante ne moom mooy suñu réew, da ngay xam ne ci suite logique am la nekk. Léegi nag magistrat yii, li mu bëgg magistrat yi defal ko, damaa jàpp ne magistrat yi tontu nañ ko.
Waaw.
Tontu nañ ko ca maanaam li magistrat yi wax ci kii ba ouverture ci kii ba bi ñuy def année judiciaire bi keroog, mooy président cour suprême bi muy wax, bi mu naan mbirum justice nekkul ci ay émotion, nekkul ci ay pression. Les juges duñu céder ci ay pression et les décisions de justice ñoom dañ koy rendre selon texte yi ni nga xamante ne noonu lañ koy.
Oui, exactement.
Ousmane Sonko xam na ne c'est fini pour lui.
Loolu ma leer na moom, loolu ma leer na ko.
Jàpp ma ne dafay def pression ci justice bi de.
Day yàq kay.
Mais damaa jàpp ne Dafa nekk di saboter.
Day sabotage. Voilà.
Mais préparer sa meute à une confrontation pour dire que lii ma leen wax nii ne am na ay combine. Toujours Ousmane Sonko saay bu waxee combine wala complice wala complot rek, jàppal ne mu ngi waajal, am na lu muy waajal.
C'est ça. Waaw, combat
Dañ koy complot pour mu bañ a nekk candidat.
Waaw, comme ni ma waxoon Macky Sall ci Macky Sall rek.
Après il va dire que bu ñu Bu ñu tëjee, bu ñu rejeté li nga xamante ne moom mooy demande de réouverture bi.
Taal réew mi rek.
Il va dire que magistrat yi nga xamante ne moom wax na ne dañ leen corrompre, ñoom ñoo wër complot ak Diomaye.
Ah merci, du ko si Diomaye.
Tere ko nekk candidat.
Mais comment moom déjà commencé dafa moom argumentaire.
Confrontation bi commencé.
Commencé na.
Génnewaat booy ci mbedd mi, ñu xeexaat.
Waaw, ñu taal réew mi.
Ñu taal réew mi encore.
Comme d'habitude.
Mu victimiser wu.
Waaw, victimiser wu pour espérer jël réew mi ci insurrection.
Nii lii ci maanaam programme bi programme bii rek la Ousmane Sonko nekk.
Nu mu tracé la, la ne. Nekku ci leneen nag, non, nag la nekku ci leneen.
Léegi nag ndax Ousmane Sonko dañ ko war a bàyyi mu continuer ci li mu nekk nii?
Loolu nag Diomaye la neex.
Président de la République dafa am lourde responsabilité de remettre l'ordre
Ñun kay neen tudd dañoo Wallaay, sauver réew mi. Waaw, ba mu démissionné, nañu sonn nañu.
Su munul na bàyyi.
Na bàyyi, mais Diomaye su munul na bàyyi, man loolu yàgg naa ko wax.
Non, su munul remettre.
Je l'aime bien, waaye su munul na bàyyi.
Su munul remettre de l'ordre.
Ce pays dans
Non, na bàyyi quoi, na bàyyi ñu organiser ay élections quoi. Ku mën jël.
Ku mun jël, ñun sonn nañu.
Mais très franchement, lii nii mu toog di seetaan Ousmane Sonko, yow nga nekk premier ministre.
C'est terrible.
Nga ne yow yaa yilif ministre de la justice. Nga def fi ñaari yoon Conseil supérieur de la magistrature. Nga choisir say magistrat, ba tey yow kontaanoo.
Ba tey kontaanoo. Kii kañ lay kontaan?
Bu fi indiwaatee ay magistrat doo kontaan.
Déedéet.
À la fin kañ ngay kontaan?
Kenn xamul, kenn xamul ki kañ lay kontaan.
Lan la bëgg?
Taal réew mi.
Léegi nag lenn moom moo am, mooy président daf koy bàyyi muy gën a naxasal réew mi, wala mu ne ko saawaay, eh, arrête. À un moment donné il faut qu'il lui dise d'arrêter.
Arrête bi mooy dàq ko rek, arrête bi daal mooy dàq ko, dàq ko.
Non, il le faut, il le faut pour ñu mën a nekk ci jàmm.
Mais surtout.
Ah, magistrat yi nag, bon, ñu ngi leen di déglu. Jàpp naa ne kii amul dara lu muy seet ci ñoom. Maanaam seetul ne man maa yilif gouvernement bi.
Yoonam nekku si.
Yoonam nekku ci. Seetul ne ay kilifa lañ, ñu ko mat papa ñoo nekk ci Conseil supérieur de la magistrature bi.
Yoonam nekku si. Yoonam nekku si.
Cour suprême.
Yoonam nekku si.
Mu ngi leen di attaquer, di wax ne dafa am waa léegi moom Ousmane Sonko nañu génneel turu magistrat yi
Waaw, vraiment.
Très
Comme nee na xam na ne mais ni génne tur yi moom xam nañ les magistrats corrompus, nañ ko génneel kay.
Il est courageux, na génnee les magistrats corrompus seen tur yi.
Wax dëgg Yàlla.
Du ko génnee sax.
Ma ne dafa Ah.
Damay fàttaliku 2024. Ousmane Sonko waxoon na fi ne ay fan yu néew dina génnee liste
Su mu ne fan yu néew moom sama xel du daal.
Li ma wax ni 2024.
Journal corrompu yi.
Musu génn. Waaw, ma ñu mën a wax, est-ce que nekk ñoom ñoo ànd ak moom, ñoo ànd ak moom nii?
Waxoon na ko.
Ah, mais Oussou fu mu ne, yoo xam nga ne Oussou fu mu ne ay fan yu néew. Ah, merci.
Ñu ngi ci 2026.
Fu mu ne fan yu néew, fu mu ne fan yu néew, même démb Maroc dégg naa fan yu néew, wax na xaw ma ay wax na ay wax ba ne fan yu néew, ah, dinaa ci ñëwaat, dinaa ci xam moom fu mu ne fan yu néew du wax jàmm. Mais neen tuuti ñu ñëw si dañu ndax tey damaa bëgg ñu professionnel. Fu ma ko waxee ne dañuy xaabaaba. Léegi Momar, indil ma